Wekk ko ci góor. Donc loolu day tax day mun na indi ngay dem yëri feneen.
Là, il y a un problème.
Waaw, dangay yër fii, yër fii, yër fee, parce que da ngay yër rek, da nga wax ji. Voilà, donc ñu dolli, dañuy dolli rek ñaan, ah, donc vraiment gën a ñaax xale yi ñu mën a doylu. Te sooy ànd ak nit, dañ koy bëgg.
Doylu.
Sooy ànd ak nit dem ba sëy ak moom si néegu sëy, nga xam ne lal bi dafa xat, da nga koy bëgg. Waaw, soo ko bëggee, lu nekk di nga ko mën a supporter. Waaye nag su fekkee bëgguloo ko, nga dugg fi rek par intérêt wala par nécessité, soo amee influence négative des amis, mun nga saalit.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mun nga saalit. Ndax infidélité da ngay forme saalit la quoi.
D'accord, merci beaucoup yaa boy. Dëgg la, da ngay duur, dëgg la.
Forme sàcc la quoi. Donc loolu moom vraiment yàlla nañu si yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Je pense que c'est l'occasion de fait.
Ayca, nañu jéem a jël téléphone bi au 88 628 89 90, 88 628 28 28, ñi nekk extérieur 00 221 33 841 20 69. Allo, salaamaaleykum. Allo. Ngeen jàpp ci wàññi seen télé yi, ngeen di déglu directement seen ay téléphones yi, ndax suñu leen jëlee mën naa am doo leen ko xam. Salaamaaleykum. Il faut ngeen yokk fii retour bi, comme ça ñu dégg leen. Salaamaaleykum. Ah, salaamaaleykum. Allo, allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, noo def?
Waaleykum salaam Sofia.
Waaw sëñ bi, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi leen di nuyu waa plateau bi yëpp.
Ñu ngi lay fay. Boo wàññee télé bi mu gën.
Di nuyu Père May Ngoné.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Di nuyu Prosper, Sofia ak ñëpp ñu toog ci plateau.
Ñu ngi lay fay ñun ñëpp.
Allo.
Waaw, ma ni ñu ngi lay fay, da ngay wàññi télé bi ci sa wet.
Waaw, maa ngi tudd Ibrahima Khalil Fall, Darou Mousty.
D'accord Ibrahima, ñu ngi lay déglu. Allo.
Waaw, bon, di dikk ci thème bi rek. Mais di commencer di wax ci Père Mbaye Ngoné.
D'accord.
Il faut que nit ñi comprendre, oustaz comprendre ne Père c'est un open mind la, c'est un esprit très libre. Donc moom fi muy nekk ci angle bu baax lay nekk. Te aussi faut que nit ñi di comprendre aussi ces mots.
D'accord.
Bon, ci dégg-dégg day xaw a jégal ma, day xaw a mel lu rëy, mais bon, c'est pour expliquer nit ñi mu gën a leer ci bopp nit ñi.
Day diis ci ñenn ñi.
Non, du ki off naa ko.
Intention boobu la ci Père am. Il faut que aussi tamit loolu ñu koy
Barke borom Touba.
Oustaz, père nee na off na la.
comprendre noonu. Mais jigéen dina mooy ci critères yi Père waxee lépp.
D'accord, léegi ñu bàyyi la nga wax sa xalaat ci thème bi. Allo.
Waaw, mais aussi tamit fokk la dame la xaw ma maya xaw ma.
Oui.
Li mu expliquer noonu, mais foog ñu xam ni infidélité rek affaire u sexe aussi. Mun nga bàyyi sa jabar nga dem nekk ci keneen, wala boog sa jabar beneen góor di apprécier ko wala leen, loolu ay forme d'infidélité la.
Dem vraiment.
C'est des formes d'infidélité. Il faut que ñu comprendre infidélité de rapport rek, du affaire sexe kese, c'est pas ça aussi. Il faut que ñu accepte loolu. Mais tey aussi dama kontaan ci Prosper aussi ci analyse bi muy def. Vraiment, c'est extraordinaire. C'est-à-dire l'infidélité, c'est une question d'éducation de base.
De base.
C'est une question d'éducation de base. Parce que c'est-à-dire boo amee ak déontologie, da ngay jombale sa bopp yenn yi. C'est pas une question ay éducation sexuelle, non. Yooyu yëpp c'est bien, mais c'est une question d'éducation de base.
De base. De base, le bas âge.
Xam nga la petite là kii Safi Gueye xaw ma dafa wax lu am solo, c'est-à-dire boo nekkee ak benn góor, nit ki mën nga nekk ak moom tamit 100 ans doo leen dara yu ñàkk fayda, mu lay fréquenter, nga koy fréquenter, ngeen di ànd dem ay boîte ak je sais pas, mais doo leen fekk dara. C'est très possible aussi. Ñu aussi tamit am nañ ay éducation yu nu recevoir, am na nu nu yaroo. Loolu aussi foog ngeen koy jëlaale en compte, parce que nit ñi infidélité jigéen ñi def parce que dañuy dugg ba ci biir néegu sëy di fréquenter seen moroomi jigéen ñi, ñuy waxtaan. Man sama jëkkër nii la def, kii ni lii, kii ni lii.
Papa nee na célibataire daal du ànd ak marié.
Yow tu te rends compte que ni sa jëkkër bosam dafa bon, ñu baal ma, dafa gàtt wala day gaaw a yëg boppam, ñuy waxtaanee ko.
Déedéet, waxal, waxal, waxal. Allez-y.
Loolu mën na nekk forme d'influence. Jigéen ñi noonu la ñuy waxtaanee. Noonu la ñuy waxtaanee. Léegi nag bu ko defee, c'est des choses yoo xam ne dafa lay pousse nga xaw mel ni kuy xaw a génn wala lenn.
Est-ce que
Xam nga. Mais il faut que ñu comprendre aussi que ni yooyu Bon, comme que c'est complémentarité la, fokk ku góor ki ak ku jigéen ki communiquer ci, waxtaan ci.
Est-ce que Est-ce que
D'accord. Aïcha, dafa mel ni dem na, kontaan nañu ci moom bu baax a baax. Ñu jël ñeneen, 88 628 89 90, 88 628 28 28. On va en profiter aussi pour nuyu suñu ami internautes yi. On voit vos messages, vos commentaires. Aïcha, kontaan nañu, ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Allo, moom xam na fi may waxee.
Waa papa, ma bàyyi la nga jël ko.
Asalaamaaleykum. Allo. Allo.
Nee naa la booy accueillir téléspectateur da ngay sourire, waaye allo bi mel ni ku leen di waaj dóor duñ la faale.
Allo, ñu ngi lay dégg bu baax, sëñ bi. Allo. Allo, oui. Allo.
Ma ànd ak ree.
Ma ne bàyyi te kii, bàyyi télé bi te nga déglu nu, maa ngi lay dégg bu baax.
Sëñ bi, ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Maa ngi lay déglu de.
Ci jàmm.
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax. Fooy wootee?
Allo.
Allo. Allo, oui. Dafa concentré wu ci télé bi.
Merci beaucoup à tous ces Sénégalais de l'extérieur yi nga xam ne instant yi ñu ngi seetaan émission bi. Merci. 88 628 89 90, bàyyi ma jël ko, paas la ko. Salaamaaleykum. Allo, bonsoir. Allo. Allo. 88 628 89 90. Télé yi ngeen di yokk, ngeen di bàyyi, ndax bu ñu leen jëlee doo leen ko xam. Donc nañ jël keneen. 88 628 89 90.
Est-ce que
Allo.
Oui, allo.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi sant Yàlla, asalaamaaleykum.
Alhamdulilah, waaleykum salaam.
Bonsoir Sophie.
Bonsoir.
Oui, allo.
Bonsoir, sëñ bi, noo def?
Waaw, maa ngi lay dégg. Bonsoir Sophie.
Ça va, da ñu bëgg a déglu ci télé bi en même temps, da nga koy wàññi nga déglu ma directement ak sa téléphone.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, bitim réew, namm réew ma, di leen ñaanal seen émission yi ngeen def. C'est une manière pour nous de voyager, d'aller au Sénégal.
C'est gentil, merci.
Comme ci mbas mi lañ nekk, balaa maa dugg ci li taxoon ma woote, dama leen di ñaan ngeen bàyyi xel ci am na émission buy am le matin, information ak Subatel. Transition bi entre Mambay ak kii def Subatel. Dañ ciy dem bay selfie jege ñaatoo bu te mbas mi jege ñaatoo bañ bul laal bul jege. Affaire boobu, c'est pas une bonne image pour une télé. Surtout message bi ñu bëgg a jàllale nit ñi daal. Donc bu fekkee ni loolu mën nañ ko rectifier ci ni mu gën a gaawee.
Incha Allah, dinañ ci gën a bàyyi xel.
Li ngeen di waxtaane am na solo. Mais góor moom amul benn prétexte wala circonstance atténuante pour di mbaraan comme ni ñuy sikkee, noonu la ñuy war a sikkee ku góor. Parce que boo demee feneen ba ñuy wax doom judd na ci, mooy protection amu ci. Donc possibilité am maladie sexuellement transmissible, nga ñëw jox ko sa femme, lor ko jàmbur Yàlla bu toog kër ga, demul dikkul. Donc affaire bi dafa mel ni bi ñuy tëral yoon yi, góor ñi ñoo ko dogal daal, parce que li leen arrangé rek mooy fe. Mais moom ñaari nit bu ñu ko séqee, mu neex mu naqari, fidélité moo ko waral lal. Bu ñu demee ba loolu mënatul nekk rek, na honnêteté am, ku nekk xam ni ngay doxe. Comme tak sëy moo fi nekk ak tas, mais moom infidélité kenn mënu ko encourager. Te li ñuy seetaan télé à l'extérieur yeeg li xew télé yeeg yooyu, influence bi muy am ci jeunesse ak les réseaux sociaux, nit ñi dafa mel ni dañoo copier tubaab yi ba romb leen. Loolu mooy problème, dañoo copier tubaab yi ba romb leen. Xale yi, mag ñi amatuñu temps toog wax ndax daw dépense, daw leneen, corona bi ñoo gën a dëgëral. Donc école bi aussi nit ñi bari nañu bari double flix, maîtresse beeg maître yi amatul temps wu sax comprendre li mu yore comme ay doomu aadama pour def ci ñoom xam-xam. Maanaam kër yi nit ñi ñoo war a xam ni lu baax dafa ànd ak sacrifice.
D'accord, dem na. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci xalaatam moom tamit. Moom il nous appelle de l'extérieur, comme sénégalais yu bëri dañuy taamu télé bi di ko seetaan. Salaamaaleykum.
Li koy faral di indi mooy.
Allo.
Maanaam bu fekkee da nga
Allo, salaamaaleykum. Ñoom itamit ñi ngi seetaan seeni télé, du ñu bëgg débat bu raw leen, mais tamit seeni téléphone, seeni crédit day dem, da ngeen ciy jàpp, ngeen di déglu ak seeni téléphone. 88 628 89 90. Allo. Allo.
Waaleykum salaam.
Soxna si, noo def? Allo. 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 Waaw, kii dafay nekk koo xam ne peut-être mi ngi seetaan ak canal wala mu nekk à l'étranger, donc day am décalage. Balaa ñuy dégg seen bopp ci télé bi, day xaw a yàgg. Waa soxna si, ñu ngi lay déglu.
Allo.
Oui madame, ça va, vous allez bien?
Allo.
Naam, soxna si, noo def?
Allo, allo Sofia.
Waaw, maa ngi lay dégg soxna si, yaa ngi ci jàmm?
Allo.
Allo, oui. Bon, pour ñiy woote waat, s'il vous plaît, da leen dégloo seen téléphone, ngeen bàyyi télé, parce que day am décalage. Le temps que ngeen di wax ak ñun ak ba muy dem ci télé bi, day am benn ay simili yu siy dox. Donc jàpp leen si 88 628 89 90. Salaamaaleykum.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, dama thème bi rek laa bëggoon participer.
D'accord, ñu ngi lay dégloo.
Vraiment thème bi am na solo trop.
Merci.
Mais thème kii Prosper presque dafa wax wax ji. Allo.
Waaw, yow rek.
Yaa may dégg?
Ñu ngi lay déglu kay.
Prosper presque wax na wax ji. Parce que tey góor bu war na am ñeenti jabar. Kon tey su jógee demaat di wuti, kenn xamul, mënuñu imaginer na intention mooy pour dem takki jabar wala déet. Mais infidélité bu ñu koy wax ci pour jigéen la, parce que jigéen ju am jëkkër, wax dëgg Yàlla, amoo droit dem am. Te li Prosper wax rek, man mu dafa sax jeexal wax ji. La mu commencé am wut fu nekk, wut fu nekk, boo demee ba nga am ki nga nekkal doyu la, loolu yeneen. Donc bu ñu ko boolee ak góor, man jigéen laa, mais bu ñu boolee ne góor ak jigéen infidèle, déedéet. Parce que góor, li Prosper wax rek, su ko amee feneen ba mu am doom, da koy assumer. Su ko takkee tamit, kooku dootu infidèle, parce que dafa wuti pour takk. Jigéen nag amoo droit wuti, parce que benn jëkkër nga war am droit am. Kon nag vraiment seen thème bi dafa am sens bu baax. Maya la Mawa kii, xaw ma nu mu tudd, ku sol lu noir li, ànduma ak moom ci li muy wax en tant que jigéen.
Maya.
Kon nag vraiment thème bi am na importance bu baax, mais jigéen bu ñuy jël, bu ñuy défendre suñu bopp, dañuy wax li am réalité, parce que nit ñi dañuy dégg. Maya kii ku sol lu weex li, xam nga nu mu tudd, lu noir li. Bu ñu faral suñu bopp, nañu wax li am, parce que dëkk bi infidélité matériel moo koy indi, ak bëgg àddina, ak bëgg am loo xamante ni que ki nga Yàlla booleel, ndax sëy Yàlla moo koy tudd, ah, ki la Yàlla booleel amul loolu, nga ne da nga koy wuti ji feneen, da ngay muñ. Moo tax ñu war a nekk di muñ, ñu war a yar suñu doom yi ci doylu selon li ñu am. Jéggalu bu baax a baax a baax vraiment. Man lii sama télé la.
Kontaan nañu. Kontaan nañu bu baax a baax, merci beaucoup. 88 628 89 90, ñu jëlaat keneen. Ayca, salaamaaleykum. Allo, allo. 88 628 89 90, allo. Ayca, nee ne ñu delloo la kàddu bi.
Très bien.
Wala ma jéem a jël téléspectateurs yi. Ayca, 88 628 89 90, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, noo def?
Sant suñu borom, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, tabaraka.
Ayca, ñu ngi lay déglu.
Ñu ngi rafetal émission bi. Allo.
Yow rek la ñuy déglu, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Maa ngi bëggoon ngeen permettre ma ziar oustaz ak père.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Bon, thème bi lu am solo la. Mais dama benn question rek laa bëggoon laaj oustaz. Est-ce que mun nañu leeral est-ce que doxaan dafa am ci l'islam?
Nee na ba xam doxaan am na ci lislaam.
Waaw. Parce que seen thème bi yéen ñi di wax toujours ci français génne ci relation ci ne est-ce que génne ndoxaan dafa am ci l'islam?
Ayca oustaz, tontul ci loolu laata may jël keneen.
Pour man day coupé, ma dokkaa tontu. Xam nga, bu ñu nee doxaan, ça dépend ci intention bi nit ki di am. Ndax tey ànd ak jigéen ngeen di fecc ji, di dem géej, di dem piscine, lu ne ngeen def ko te neexul Yàlla, bu fekkee loolu lañ tuddee doxaan, dafa araam.
Bain de nuit yi, waaw.
Bu fekkee bain de nuit. Bu fekkee yooyu la ñu tuddee doxaan, dafa xaraam. Mais bu fekkee tey gis Sofia, bëgg ko, bëgg koo def soxna wala ma bëgg koo def deuxième femme, waxtaan ceeg samay mbokk, ñu d'accord, ay mbokkam d'accord, ma xaarloo ko parce que maa ngi tabax sama kër wala am naa ci lu ma nekk, yéene naa pour takk ko jabar. Bu fekkee doxaan la, loolu la mag ñi tuddee dox ànd, loolu dagan na. Li daganul nag mooy ànd caaxaani, fecc ji, defante lu leen neex ci lépp li ngeen di def, l'islam araamal ko. Bu fekkee façon boobu la moom, dafa xaraam. Mais bu fekkee ci façon cadre l'islam moom, bëgg nit, xaarloo ko, war koo def sa soxna, say mbokk d'accord, ay mbokkam d'accord, ngeen di xaarante, su boobaa dagan na.
Waaw, mais sànq Waaw, mais sànq xam nga dañ la dégg ci sa ay propos, ci sa introduction, nga naan yenn saa yi nga am nit, bëgg ko, xaar pour xam ko, miin ko.
Mais xamel beeg miin gi naka lay demee?
Sofia, jigéen Yàllaa lay defal sutura, mais kenn mënu koo xam. Pour xam Waaw, parce que jigéen dafa lëndëm.
ko wax loolu.
Yàllaa ko wax: inna kayda sheytaani kaana daifan, inna kayda kunna azim. Yàlla nee na pexe seytaane li muy rëy rëy rëy, pexe jigéen seenu ko. Jigéen a gën a dangereux iblis. Yàllaa ko wax.
Oustaz, Oustaz, bàyyi li ngay wax, Oustaz.
Inna kayda
Oustaz, non, il faut, Oustaz, mënoo nekk ci plateau bi di wax yéen, c'est-à-dire que li nga wax.
Non, mais texte laa wax.
Waaw, mais Waaw.
dama ni Yàlla nee na. Pexe jigéen moo gën a danger pexe iblis. Inna kayda sheytaani kaana daifan.
Loolu fan la nekk ci alxuraan?
Alxuraan texte la li ma la wax, xanaa déggoo ko?
Fan la nekk?
Dama la ni inna kayda sheytaani kaana daifan.
Maya nee na nga situé ko texte bi, wax ko ci ban suuraat la nekk.
Boo demee ci suuratu nisaa yi, da nga ko fa fekk.
Ci texte bi.
Ñi jàng xam nañ li may wax alxuraan la.
Suuratu Nisaa yi di nga ko fekk. Nga ne nga léegi man li ma si waaw.
May ma résumé.
Bismillah.
Inna kayda sheytaani kaana daifan. Yàlla nee na man mi bind seytaane, analyser naa ko, xam naa degré pexeem fan la toll. Maa bind jigéen, xam naa capacité am, xam naa ay pexeem. Mais bi ma leen nattee ñoom ñaar, pexe jigéen a gën a diis. Inna kayda sheytaani kaana daifan, inna kayda kunna azim. Yàllaa wax.
Damaa jooy ci nii.
Texte la.
Bon, nee ne xam naa dañ lay delloo kàddu gi rek. Oustaz moom, heureusement bu père daf ko off, ndax xam naa bu ko père offul woon mu wax bu gën a rëy.
Kon dina ci am lu mu ci yokk, am lu mu ci sànni, mais ñu ngi ñëwaat léegi parce que xam naa après Safia suñuy duggaat aussi ci infidélité, bëgg naa justement kii di présidente prononcé wu ci conséquences yi mu mën a am sur le plan social, sur le plan psychologique, parce que am na ay conséquences. Xam naa dinañ ci ñëw tout à l'heure, mais dañuy wëyal Ndeye Dime partie actualité, mais balaa.